Xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.
Borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jaaraama Sidi Ibrahima Fall Lamp. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla di julli si Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaani waajur, di la ñaanal ñu yàgg fi ak kullu waajur. Di sant suñu sëriñ, sëriñ Cheikh Roxee Fall, moom borom ndigal, moom sëñ Cheikh Fall Baye góor, moom maam Mour Moussa Fall, moom maam Cheikh Fall. Waa di sant ñëpp, Ngor, Waxaam, Yoof, Almadi Trao, di ñaanal sunu maam Birama Mengo Ngor, sunu borom tas ñu si barkeem. Waa di leen gërëm ndëkk si woote ngeen wuyu sañu, di kontaan lool tey wax ne yombul ñun ay ndaw yi xeebu yi woote ngeen wuyu ñu bés bi ala daw mi. Alhamdulilah, ñu ngi koy sante sunu borom, di ñaan Yàlla ndam topp si. Waaw, di leen bëggee yéen tamit presse bi, yéen ñi xam ne da ngeen bàyyi seen lépp ñëw concentré si bés bi. Amaana am na ñeneen ñu doon def open press, mais teewul da ngeen ñëw jubal fii. Kon waaw, dañ leen di ñaanal rek. Waa di wax ne ji li nga wax noonu amul lu ñu siy tontu lu bëri loo xam ne tey jii maanaam dañ koy adressé à Alioune Seye Junior, ñu koy wax Papa Dia. Làmb ji daal, en tout cas li ñu mën a wax ba wax ko mooy doon na làmb joo xam ne làmb ji ñu ñor la, fonk nañ làmb ji, bés bu mag la, xam nañ bés bi fu ñuy yóbbu. Yee ànd nañ seex suñuy mbokk, ànd seex suñuy entraîneur, suñuy coach, di ko jaare kiiwaale, félicité waale ku mel ni Père Ibou Diop, di wax ne macha Allah, yal na ndam yi continuer nii, di félicité ñiy bëre ba daan ñëpp, tey ñaan Yàlla sunu borom ñi xam ne ñoo si des, sunu borom may ñu ndam lu oyof lu sedd guy yee.
Sa adversaire dafa yëkkati benn kàddu, nee na Ngor gépp bu ñu dajale woon ci benn ngemb mu daan leen benn par benn. Lan nga mën a wax ci loolu?
Waaw, moom loolu ay waxam la rek, mais Yàlla baax na daal. Dimanche incha Allah rabbi yàggatul. Ku ma xam-xam ne man gaynde laa. Yee amaana Papa Dia bu toogee di wax loolu, micro yee ka dar, caméra yi dar ka, mais général Malika mi ne foofu sax uyu ma, bu ñëwoon ma use ko, barki Serigne Cheikh Fall. Général Malika bu ñëwoon man ma use ko. Kon man du ay Papa Dia ñoo ma fi bàyyi.
Mais nekk biir Ngor dafa mel ni dafa neex, ndax boo ko gisee Alioune Seye Junior bi mu la jiitoo ci làmb, bëri ay combat yoo xamante ni combat tay ma dee la, mu génn ci. Moom tiitalul boppam, waaye tiitalul ñi nga xamante ni ñoom lay àndal. Moom li mu ñu li mu gëm mooy na nga taxaw rek. Yow moom gëm na ni boo taxawee rek, foo nekk dina la fa fekk.
Waaw, incha Allah na xam ne kon fu ma nekk dina ma fekk rek. Waaw, ñun daal làmb ji mooy li ma la wax rek. Waaw, ay kilifa ñu dar, ay kilifa lañu àndal, ay kilifa ñuy soññ. Waaw, kon on n'a pas le droit à l'erreur. Incha Allah rabbi, mooy li ma la waxoon laa lay waxaat. Làmb ji doon na làmb joo xam ne làmb ji ñu ñor la. Waaw, bëgguma wax wax ju sori te jàllale ma benn message muy baas bi suñu ginnaaw. Waaw, dama ko bëgg a jàllale télé yëpp, xam nga ñëpp di ko gis, kilifa yëpp, homme d'état yi, homme d'affaires yi, ñëpp seetaan ko. Jibril Ndiir, ñu koy wax xeeru Ngor numéro 1, moo yoroon sécurité bi fii côté plage Ngor bi. Te fi mu toll nii dëkk bi jaxasoo na, kenn xamatul lu mu doon. Par erreur lañ ko téye. Ñu ngi ñaan état ñu saytu dossier boobu, li laay war a suli nañu gëstul dossier boobu, dossier xeeru Ngor, ñu gëstul ñu ko bu baax a baax a baax, ndax doonul loo xam ne lu ñu gënal la. Suñu dëkk bi fi mu toll nii manqué na sécurité. Waaw, di ñaan état nag ñu xool loolu bu baax a baax a baax, mu dellu siwaat suñuy loxo.
Non, mais bu ñu fàtte ni fëgg Alioune Seye duggoon na fi. Li leen gën a métti, Alioune Seye leen ko tegoon. Revanche la wala lu mu doon?
Waa ñun maanaam amuñu lu ñu metti si làmb, ndax Alioune Seye bu daanee Siteu bu Ngor, loolu suñu borom moo ko dogal rek, mais àdduna ñëpp xam nañ ne Alioune Seye mënul Siteu bu Ngor. Waaye Yàlla suñu borom dog moo yor ndam di maye, amaana moo waral mu doxalee noonu. Te Siteu xale la, loolu yàqulu ko dara si yoonu làmbam. Mais di ko wax ne Alioune Seye, làmb ji daal ñun fonk nañ ko, doon na làmb joo xam ne làmb juñ fonk la, voilà.
Mais nee na nag yéen seen sarax daa yomb, ndax ku leen sotti sow lu mu bëgg dina ko am.
Waaw, moom bu ko basé woo si sarax rek, moom mu ngi nax boppam. Ñun maanaam làmb ji dañ see jël suñu temps, jël si suñu yite, entraîné si, entraîné si, entraîné si, ànd see suñuy coach, mooy kon li mu la wax léegi rek. Waaw, làmb ji dañoo doon làmb joo xam ne làmb ji ñu ñor la, parce que dafa am loo xam ne tey jii maanaam buñ si génnee incha Allahu rabbi, te dañ si génne bu neexee suñu borom, dafa am fu mu ñuy yóbbu fu sori, voilà.
Génn Kéba Kanté ci sa wet, ndax ku ne xam na ni Kéba moom, li wolof naan mag du mag la, du yàqu mbopp, ci bis yu rëy rek lay génn, mu génn ànd ak yow, lan la lay def?
Waaw, mooy li mu lay wax, bés bi bés bu rëy la, te Kéba, Yàlla sunu borom moo ñu boole, mu doon suma lépp, ñuy ànd si lépp, di dund lépp. Yee kon tey jii bu ma xewlee bés bi, amaana lii sax ngeen gis open press bi nii, mais am na leneen ak leneen loo xam ne maanaam, waaw, wax baaxul daal. Man dama koy ñaanal muy yàgg fi, dama koy ñaanal muy yàgg fi lool lool lool, ndax xam naa ne làmb ji lépp lu si war, barki maam Serap Fall, lépp lu si war def na ko. Bu dee ay sarax génne na ko, lépp lu mu doon, bu dee mobilisation pare na ko. Waaw, lépp lu mu doon daal, fay na entraîneur yi, li mu waroon def yëpp def na ko. Maanaam lenn moo des, man maa am lu mu leen desal, te bu neexee sunu borom, sunu borom dina ma kàttanal dimanche incha allahu rabbi 20 heures, gars yi teeru ma fii si croisement bi, ñu yor drapeau bi di réegu di ñëw. Ñu lay fay.
Alioune Seye Junior, barki Demba Ndiaye mu def li nga xamante ne mooy Bantamba. Nee na làmb ji du yàkkamti dara, day taxaw xaar la. Yow yaa xale, yow yaa ñëw fekk si ko. Fëgg la day dem wala day taxaw xaar ki nga xamante ne mooy Alioune Seye Junior?
Waaw, moom Alioune moom, li ma koy wax mooy ñun si côté yëpp dañuy làmb parmi tous les plans. Moom bu mu xalaat ak bu mu xam ak bu mu xool man la laa indi, mais bu arbitre sifflé, bu neexee suñu borom, dina xam ne man lii laa indi wala lee laa indi wala laa laa indi. Waaw, lu mu aajowoo rek. Waaw, kooku ma ne dama ne pour nga dégg ma, ma làkkal ay lébu pour nga dégg ma. Loolu affaire am la, moom la concerné. Mais dama ne la man liñ ma war a yabee, yabee nañ ma ko depuis ma jël combat bi, te bu neexee suñu borom, liñ ma yabee noonu si loolu laay dox, jàpp ka si, daan ka si, bu neexee suñu borom.
Moom wax na ay supporters ne leen day teg baraada lewal deuxième jël temps. Yow lan nga wax say supporters?
Dama ne ba ko neexee na teg ba cinquantième. Man làmb ji yàkkamtiwuma si dara de. Làmb ji, alxuraani karim xam na ne yàkkamtiwuma si dara. Dafa am lu ma war muy ndam, ndam moo ma war, te maa ngi koy dagaan suñu borom, yal na ñu ko Yàlla suturaal, may ñu ndam.
Mais Feugeula.
Voilà.
Feugeula, Alioune Seye, bu ñu fàtte ne xale yi mu bëreel yëpp da leen a duma daan leen, te Feugeula ko xam ci combat am xam ne day xeex. Est-ce que Feugeula lam daan def dina ko dindi?
Waa jili, man kii, man du ma xale.
Doo xale kenn.
Du ma xaleb kenn. Man la Feugeula nee na yaayam du ma xaleb kenn.
Mais est-ce que xam nga ne ñu bëreel xeex ak ñoom ñëpp da leen
Dama ne la làmba ji du ma si xaleb kenn. Amaana nag, waaw, gars yi des fois micro yi dar leen ñu wax lu leen neex, mais Seydina Muhammad xam na ne man ku ma làngalax roi des arènes takkusaan, kenn du ma wax cim. Man jàmbaar laa, xam naa ki ma doon, xam naa li ma doon. Waaw, mais adduna làmb du ay wax, làmb confirmation la, te damaa toll si période yoo xam ne damaa war a confirmer. Dafa am loo xam ne dama ko war a wane.
Mais lan nga war a wane lan?
Li ma war a wane mooy li samay morom di wane, di teral seeni waajur, di teral seeni morom. Man loolu laa fag seeni wane.
Kon dafa am foo teg sa bët fu dul ci
Fu sori. Drapeau bi roi des arènes lañ ko tuddee. Bu toogee xaar ma, bu yàggul dara, incha allah rabbi, dañuy géew max moom. Barki alxuraani karim.
Kon bëgg a bokk ci ñi
Dama ne la drapeau bi roi des arènes lañ ko tuddee. Modou Lo bu toogaatee 3 ans wala 4 ans si làmba ji, 4 ans bëri na, dañuy wure, parce que dafa am objectif boo xam ne moom lañ am ñun. Maanaam mooy li mu la wax léegi rek. Waaw, làmba ji fi mu toll nii li si des bëreetul. Papa Dia dinañ jëflante, te buñ jëflantee ba noppi, àdduna dinañ xam kan mooy Feugeula bu Ngor.
Est-ce que Papa Dia dina xam kan mooy Feugeula bu Ngor?
Déggoo lim la wax, moom Papa Dia moom, waxuma la moom, mais àdduna wërngal këpp dinañ xam kan mooy Feugeula bu Ngor.
Àdduna xam nañ kan mooy.
Sama façon cosaan, sama façon tuus, li ma nar a bëresee si làmb ji, xam-xam bi ma nar a indi si làmb ji, tactique bi ma nar a indi si làmb ji, incha allahu rabbi dinañ xam ne kii du moom rek mooy dem, ay mag a ngi si ginnaawam.
Ci xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.